صلاة الله ثم السلام، فبرهام جد عاشق فيك واميق.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله. ورضي الله عن القطب المختوم وبرزخ المعلوم مولى أبي العباس أحمد بن محمد السالم التجاني، وعن خليفته على الإطلاق مولى شيخ الإسلام وسعادة الأنام حاج إبراهيم Niass رضي الله عنه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñoo ngi nuyu sëriñ bi, bismil xalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi ni Cheikh al-Islam Xaaji Ibrahim Niass, bismil imam al akbar mawla Cheikh Ahmed Tidiane Seyda Ali Cissé, bismi natiq rasmi lil xadara mawla Cheikh Mouhamadoul Mahi ni Seyda Ali Cissé, bismi Cheikh Mouhamadul Aqib ni Cheikh Ibrahim. Si lii ñu nar see def tey, lii aada si pay bi mooy ñu def iftitaax min ayaati min zikri al hakim. Dineen jox suñ mbokk Cheikh Omar ñu Cheikh Moustapha Niang mu jàngal ñu ayaati min zikri hakim. Su paree dineen toxal kàddu gi si borom dëkk. Su paree dineen jox yi tamit Cheikh Moussa Soxna mu wax si turu maam Alxaaji Muntaxa nga xam ne tey moo oote lu mel nii. Suñ paree lépp loo xam ne gërëm nañu tegu si rek ñu jox leen kàddu gi. Cheikh Omar, falyatafadal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به. فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم.
الفاتحة.
Gannaaw loolu ñu ngi jox Cheikh Soumaré di borom dëkk, ndax bu ñëwee ci dëkk ba mën fee def lu mel nii, dee fekk dañu fee yaatal. Comme borom dëkk ñu jox ko mu sànni ay kàddu. Ñu ngi ñaan ñu gàttal ndax timis jot na te day njëkkalanteeg waxtu bi.
Alhamdulilah, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu, ko si gis sa tur ak sant, di sant Yàlla bu baax a baax ci jotaay bi. Sant nañ dëkk bi bu baax. Man maa ngi wax ci turu borom dëkk bi, Abdoulaye Bakhoum, nga xam ne dafa am ngànt, te si wax na sëriñ bi ngàntam ba mu nangul ko ko. Kon ngàntam boobu ñu nit ñu ngi ciy sàkku ñaan ba nga xam ne ngànt boobu dana ko tegee ko ci barke Seydina Mohamed. Kon ñu dugg ci tuuti rek gàttal, parce que temps bi mayoo ko. Ñu ngi nuyu sëriñ bi ak délégation bi mu àndal, di ko ñaanal yal na ko fi Yàlla yàggat te may ko wér ak képp ku mu àndal. Ñu ngi wax ne Médina ak Ñolaaneem seen ànd yàgg na, boobu ñun juddooguñ ba léegi. Li ñu seq dafay yokku mais wàññeekuwul. Li ma ci njëkk a wax te mu gàtt rek mooy fee ñuy julee juma, Médina la jóge. Fi nga xam ne moom la ñuy tabax ñu fi sàkko wér-gu-yaram muy poste de santé, ku ko gisul it jóge Médina laaj na, ñu ngi lay ñaan nga jaar fa xool ko, da nga xam li fi waa Médina def. Ñëwaat fii di fi def juma ak institut boo xam ne dañ fiy jàngale alxuraan. Kon dama ne Médina defatuñu dara, ñu ñoo am jukkal bi ñuy def ko. Médina moom pare na ñoom, jox la fooy jaamoo Yàlla, boo feebaree fi ngay fajoo, fi ngay jàngee alxuraan. Kooku ku la ko defal, defar na sa àddina. Dem ko jullit nga, defar na sa àddina. Kon Médina képp ko fa nekk ca imam ba bu ko fa gën a nekk xale, yal na la Yàlla sàmm, wéral la, guddal sa fan, jox la wërsëg. Ñu ngi koy ñaan dëkk bi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp teew na fi. Parce que boo gisee kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa dëkk bi ak ni ñu tooga nii, nga xam ne lii ñu ñuy andil nii, wax dëgg sant nañ leen ci, gërëm nañ leen ci. Fii ñu taxaw nii nag du kër, jumaa la. Parce que booy génn nii sa càmmoñ, loolu institut bi foofu lay nekkee, li si des yëpp ci jumaa bi lay nekk. Comme ça ñoo xamee ko noonu, fii du kër, jumaa la ak institut. Li commencé fee ñu ba fee mu yem ne loolu ci jumaa ji la yokk. Ci sa wàllu càmmoñ nii booy génn, kooku institut bi lay nekk. Comme ça ñu xamee ko noonu. Kon ñu ngi sant di gërëm. Dafa am lu Olof Njaay wax nag, kooku dinañ ko wax, mooy lëg bu lekkee alom na ko gërëme coy. Loolu boo déggee may wax loolu, dañ ci bëgg a gërëm Badou Mbow, parce que Badou Mbow def na fi liggéey bu am solo, bu ama am solo. Parce que kii ñëw fii tey ci kanaalu Badou Mbow la jaar ba ñëw fii, te gis nañ ci moom yar ak teggin. Ku baax la, ku am yar la, ku am teggin la. Parce que ba mu ne cëpp si dëkk bi, maak moom ñoo ànd, mu ne dafa bëgg a nuyu waa dëkk bi tànk ak tànk. Kilifa gu nekk ci dëkk bi rek, sëñ bi ñëw na bu sa néeg waxtaan na yow, ñaanal la nga ñaanal ko. Lii it bu mu koy préparé, maak moom wër nañ dëkk bi yëpp, néeg bu ne dugg nañ fa, kilifa gu ne siyaare nañ la, mu wax la li nga xam ne moom la mébét fii si dëkk bi, nga ñaanal ko si loolu, kontaan si, sawar si lool. Kon dama ne loolu won nañu ne ku am kilifa la, parce que bés bii tey kilifa moo ko ko jàppal, moom jàpp ko, mais kilifa moo ko ko jàppal. Kon won na ni moom am na kilifa. Bu ñu ñëwee ci dëkk bi it wane na ko, parce que kilifa yëpp nuyu na leen, kenn ku si ne ñëw na ba si yow mu nuyu la, ñaanal la nga ñaanal ko, kontaan ci lii mu la wax nii. Kon donc la ñuy ñaan, yal na Yàlla mottali, yal na Yàlla sàmm, yal na Yàlla barkeel. Kon loolu la amoon li ma ci wax. Yal na Yàlla def ci dëkk bi jaamu, def Médina jaamu, si barke Seydina Mohamed, barke Maulana Cheikh Ibrahim.
Kon ñu jël kàddu gi jox ko al imam, muy imaamu dëkk bi, muy imam Njoogu Njaay, ndax ku wax juma wax imaam, tu mooy imaamu dëkk bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaanal kilifa yi fi teew ak seen njaboot gu góor ak gu jigéen, di leen ñaanal Yàlla, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan ci Yàlla lii ñu fi indi, Yàlla ko fi Yàlla yàggal ba ñu ràppal ko. Képp ku bokk ci ñi ko indi, nga def ci sa doole wala sa xam-xam wala sa xel, Yàlla Yàlla barkeel la ba nga fekkee rappaayam bi barakati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kii nga xam ne mooy xalifa bi, ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd ànd ak wér ak mucc ak mucc, ak képp ku ko éena, ak képp ku mu bokkal diine islam bi, ak képp ku mu bokkal ci aada wala ci meen wala ci xeet. Mënuñoo sori ci wax ji, dañ leen di ñaanal rek. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alhamdulillah. Gannaaw loolu, ñu ngi jox Cheikh Moussa mubasharatan mu wax si kàddu Maam Alxaaji. Sëriñ bi di la seedeloo rek ne la liggéey bi sa barke moo jur lii. Matagut ay weer si gannaaw lu mel nii demoon defoon ne fu mel ni Misra Wàddeen, di wane ne say mëdët ak say tëbb moo jur lu mel nii. Say ndongo ak say doom ñoo taxawal lu mel nii, di roy li nga xam ne tey moom lañu fi turaas bi nga xam ne moom lañ fi bàyyi radiyallahu anhu bàyyee. Suñuy guddeeg suñuy bëccëg lépp si lii lañ bëgg di ko jeexal. Ñoo ngi ñaanal Yàlla, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla, di sàkku si yow ñaan yi tamit ñu des ci lu mel nii. Ñoo ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla guddal sa fan, Yàlla yokk say may, Yàlla yokk say tëbb, ba kero bis bi ñu ñëw di ubbi jumaa ji, di ubbiwaat yeneen ak yeneen yeneen, nga fekk ko tuma ànd ak wér. Ñoo ngi ñaan Yàlla bi jaay Seydi Wujud sallallahu alayhi wa sallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di nuyu sëriñ bi Seydi Mawlaay Cheikh Mahamadul Aqibu, di ziyaare xalifa bi Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibnu Cheikh Ibrahim, di ziyaare Seydi Ahmad Tidiane Ibnu Seydi Ali, di ziyaare itam ñu fi teew ñëpp ci ay kilifa, Cheikh Mouhamed Zeynabu Ibnu Cheikh Aboubacar ak Cheikh Aboubacar Ibnu Seydi Ali. Di wax rek, ñu ngi wax ci turi Maam Alxaaji Ibnu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di wax ne mi ngi gërëm ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp, waaye mi ngi gërëm maamam Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, di gërëm way juram Cheikh Mouhamadul Muntaxa, waaye di gërëm itam way juram sëriñam Cheikh Mouhamadul Aqibu Ibnu Cheikh Ibrahim. Di wax ne lii yëpp mu def, sëriñ say njàngale rek lay tari, yow lay roy. Gis na yaa ngi samp ay juma ak i jàkka, lii tim mu lay wan ne sa tànk yi nga ko yar ci mu nekk ci, samp na daara, samp na zawiya, samp na tey juma. Loolu yow rek sa tànk rek lay xenc, te yow loolu yaa ngi ko daan donnee ci sa baay, ndax loolu leen baay waxoon. Yaakaar na bu leen jaar ci benn yoon lu mooy wam leen rëddal, te ray yoon woowu la ko Maam Alaaji Abdullahi rëddal, nga dégg loolu nekk ca yar ci mboolem ko ànd ak yow. Mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal Yàlla. Dëgg dëgg, népp lu mel, lépp lu mu am, mu ne Yàlla ak sa barke la ak sa ñaan. Yal na Yàlla guddal sa fan bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mi ngi sant mbokki boppam yëpp nag, mënuñoo tudd ñëpp, waaye ñi fi teew ñëpp ak ñi teewut. Maam Alaaji mu ne mi ngi leen di sant kullan bismihi wa aynihi, te kontaan na lool ba lottu na sax dajale ay baat yum leen sante. Waaye nag ku ne alhamdulilah, kontaan naa, gërëm naa leen, loolu yaakaar naa ku nekk mën na koo doyloo. Waaye nag mi ngi sant waa Ñolaanem gi nga xam ne ñoo ko dalal, rawatina nag ki ñëpp wax muy Badou Mbow. Badou Mbow, sëriñ bi jota kii bii nii, pàkk bi Badou moo ko moom. Nee na ma nit ku nekk ñëw na fi pour soxla ko, waaye boo ñëwee dafa lay wax lan nga fi bugg a def. Boo ne poulailler laa fi bugg a def, wala dama fee bugg a nangam wala kër, mën na la bàyyil. Ndekete moom mi ngi doon xaar ku bëgg lii ci barab bi. Keroog bi Yàlla dogalee pour Maam Alaaji jot ko, mu ne mi ngi ciy gërëm nijaayam, nijaayam la ciy gërëm, muy Mamoun Ibnu Alxaaji Omar Ibnu Alxaaji Cheikh Mouhamed Zeynabu. Moom moo leen jokkale ñoom ñaar. Keroog bi Maam Alaaji ñëwee ne ko dama koo soxla, mu ne ko loo fiy def? Mu ne ko jumaa ak daara rek. Mu ne ko jëlal nga fayee ma ko nu la neexee, moom Badou Mbow. Kon kii dëgg dëgg ku bëgg lu baax la, te kat jullit la, waaye taalibe Maam Borom Tuubaa la. Rax ci dolli, keroog bi nga xamee ne ñi ngi samp fii daara ji, dafa wax Maam Alaaji ne ko lépp lu fiy def ci lekk ak naan, man maa koy def.
Tey jii itam bi ñuy sampaat pose première pierre bi, Baduwaat Badu Mbaw waxaat Maam Alaaji ne ko lépp lu fiy nekk ci lekk ak naan, man maa koy def. Sëriñ bi, Maam Alaaji mu ne nga ñaanal ko Yàlla Badu Mbaw, te itam nga ñaan Yàlla am saal yu mel ni Badu Mbaw, ndax loolu dana gën a yombal ñi bëgg a liggéeyal Yàlla. Sëriñ bi mu ne mi ngi gërëm ñëpp nag, képp koo xam ne teew na, Maam Alaaji mi ngi lay gërëm. Waaye itam nag mi ngi wax ne jàkka jumaa ji ni moom moomu ko, du jumaa Maam Alaaji. Yéen ñëpp jàng ngeen ci Alxuraan: wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahadan. Kon jàkka ji moomu ko, julliti Yàlla yi ñoo ko moom. Du ko tabax nag, bëgg na koo tabax bokk ko mboolem julliti Yàlla yi. Képp koo xam ne am nga sa dërëm, am nga sa million, am nga sa lu nekk, bëgg na ko, mi ngi la ciy xaar pour mu pare ñeexal Yàlla, nit ñi di ci jaamu Yàlla, ñëpp bokk ko, julliti Yàlla yëpp nag bokk ko. Amma daara ji nag, bi mu koy sanc ba wax ko sëriñ bi, sëriñ bi moo ko wax ne ko na nga ko tuddee sa maam Fat Jaañ. Loolu rek a tax mu jël tur woowu tuddee ko daara ji, mu tuddee ko maam Fat Jaañ. Moom lépp lu muy def rek ci ndigali sëriñ Axibu la. Ci biir loolu nag, sëriñ bi, bi ñuy tàmbali lii, am nañu ci jot a jox seen xaalis pour dimbale ko ci. Il faut que ñu tudd leen ngir xiiraale ñi nga xam ne ñi ngi bëgg a def, ndax Baay wax na ci hadis ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku tabax jumaa lu toll ni ci gàmbab tipp ripp, Yàlla dana la tabaxal néeg fa moom ca aljanna. Baay mu ne déglul wax bi, néeg fa moom ca aljanna la wax. Mu ne mi ngi gërëm Cheikh Baye, xaritam, soppeem, magam, rafiqu darbam, muy Cheikh Baye ibnu Cheikh Mouhamadul Hadi ibnu Cheikh Ibrahim. Def na fi ci xeer lu toll ak 300 000, mi ngi la koy seddal. Ki ñuy wax Baye Alhaaji Ñang, ñu gën koo xam ci benn, muy sët ci Cheikh Alhaaji Mouhamed Zeynabu sa nijaay, joxe na fi 3 tonnes ciment. Ku ñuy wax Cheikh Mamoun Seck, di sa taalibe, di sa muxaddam ca Dakar, joxe na 2 tonnes. Ahmed Thiam, borom kenkaayiri, di xaritu sëriñ bi, joxe na 1 tonne. Bachir Gaye, di taalibe ci sëriñ bi, moom itam di Maam Alaaji, joxe na 1 tonne. Man mi itam di xaritam, di soppeem, joxe gum naa 1 tonne. Démb amoon nañ conférence bu ñu doon def fële ca Madina Mbaba, ci jotaayu Cheikh Dramé male di dawalal Maam Alaaji, ci ndigalal ma Alaaji Abdou, Cheikh Abdoulaye sa doom, nee na lii lépp luñ ciy def, moom moo ciy njëkk a def participation. Xiir na nit ña ñu dajale lu mat 1 tonne. Loolu lañ la bëgg a yëgal yow itam sëriñ bi. Alxaaji Badu Bada Mbaw itam, Alxaaji Badu Mbaw male itam, ki moye pàkk bi, nee na joxe na 10 tonne. Nee na buñ ko soxla woon tey, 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 tey mu ñëw. Badu, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Alxaaji Badara Caam itam joxe na 100 000. Kon ñi ngi oo mbokk yëpp, képp kuy jullit ku bëgg lu baax, ñi ngi lay oo ci jumaa ji. Loolu laa wax bil ixtisaar ngir waxtu wi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, kër gi nag 65 la sur 25, lépp nag ci jumaa ji la bokk. Kër gi yëpp ci jumaa ji la bokk. Sëriñ bi joxe na njëgi 2 tonnes. Cheikh Mamadou Akhibou mi ngi nii ci poosam. Baay Alaaji, Baay Taalibe, Baay, astafurlah, waaw, Baay Taalibe joxe na 5000. Suñu yaay Ajaali joxe na 100 000 francs. 2 tonni sëriñ baa ngi nii. Seyda Nafi Ñas mu sëñ Muntaxa, il faut ngeen def ndànk rek, parce que duñ ko mënu. Waaw, ñu def ndànk rek, lii liggéey la rek ñu def. Seyda ki. Waaw, Cheikh Hassan Hayba, une tonne. Am na kuy seetaan Mauritanie ci direct ci fi kii bi, Facebook bi, lu mu joxe moom? Chérif Bouy Ahmed joxe na genn wàllu tonne. Chérif Bouy Ahmed. Konte bëgg baay, Konte bëgg baay ca Dakar, 2 tonnes. Am na ki sant Dramé sax bind ko 2000. Waaw, ñaari jigéen ñi joxe 200. Kan ak kan la? Mami ak Maam Jaara, 200.
Konte bëgg baay ñaata?
Ak kan? 2 tonnes, 2 tonnes. Waaye bii nga xam ne biñ ko yëgalee nit ñi, ñëpp bàyyi nañ seen soxla ñëw. Ba pare ñëw itam ci waxtu woo xam ne jamono bu xat la, ndax ñun ñëpp xam nañ ne dañoo aaye daje yi. Mu ne waaye nag daje Pour tabax néegab Yàlla bii, dëgg dëgg jar na ko. Mi ngi gërëm ñëpp, mi ngi ñaanal ñëpp, mi ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla mottali liggéey bi ca nam gën a gaawe. Mu ne li Baay doon wax rek bi mu sancee Medina, mu ne dafa am ca jamono jooje ku ko waxoon ne ko: man Baay de maa ngi ci penku ci pegg dëkk bi. Mu ne ko Baay ne ko fii mooy digg Kawlax, te maa ngi lay xamal ne fii ba Mbadaxun maa ngi gis seng yi. Mu ne lii mooy dëggal loolu. Mi ngi gërëm ñëpp ñi teew ñëpp. Yal na Yàlla fajal leen seen haajo. Musiba yeeg balaa yi ci réew meeg yépp, yal na ko Yàlla dàq yaa rabbi, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Seydi Ahmad Tijaani, ci barke Baay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Tàllal leen loxo yi. Ah, da ngay wax. Mu ne Fatiha, salatul Fatih. Amin, amin, amin ya rabbi. Yàlla na fi yàgg te wér.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmain. Wala hawla wala quwwata illa billah. Mbokki internet yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di jiite si nuyoo beeg ziyaara bi alxalifa Mawlaya Cheikh Mouhamadoul Mahi ni Cheikh Islam Xaaji Ibrahim Niass, di nuyu al imaamu al akbar Mawlaya Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, di nuyu annaatiq rasmi lil xadara Mawlaya wa cheikhi wa wasilati Mawlaya Cheikh Mouhamadoul Mahi, di ñaan Yàlla, Yàlla guddal seen fan. Waaye di nuyu tamit Mawlaya Cheikh Mouhamadul Aqib, nga xam ne tey lii bu amee ci ndigalam la ak tëbbam la. Bi Baay di digal ay doomam, mu bokkoon ci Cheikh Mouhamadul Aqib bi, mu ne ko: yaa ayyuhal aqibu shammir wanxadan fa misla xaalika an minhu dan. Yitteem tey mën naa wax ni moo jur lii. Kero léegi rek maa ngi koy wax, matagul weer wala ñaari weer, liggéey bu mel nii Cheikh Mouhamadul Aqib ànd ne nag moom ñu dem fële Misra Wadeen, doon fa kuule juma boo xam ne tey moo ngi ko fay tabax. Dars boobu nga xam ne tey Cheikh Mouhamadul Aqib nampee na ko ci waajuram Mawlaaya Cheikh al Islam, di ko nandal ay taalibeem. Kenn ci ay taalibeem dégg na message boobu, muy kan? Maam Alxaaji Muntaqa mu Cheikh al Islam Xaaji Ibrahim Niass. Tey jamono foo toll na foo xam ne tey ñëpp a ngi ut suuf pour lan naa fa am ay réalisation yoo xam ne maa ngi koy fay def pour mu jural ma dara. Yàlla may ko na suuf su toll nii, mu ne fii de du ma fi def dara lu dul tabax fi juma, tabax fi institut. Te loolu yëpp nag dañuy delloo ci waxi Mawlaaya Cheikh al Islam Saadat ana Xaaji Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Baay waxoon na ne, mu ne du ma am noflaay xol mukk fekk kenn koo xam ne tey moo ngi mooy Yàlla, moo ngi si kaw suuf si. Dégg na message boobu nga xam ne Baay radiyallahu anhu waxoon na ko. Gëm ne nit ki mënoo kaa jubal mukk loolu, da nga kaa préparé foo xam ne tey mën na di fa jàngee. Bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam gàddaayee Màkk ñëw Madina, lam fa njëkk a def bokk na ci lan? Tabax juma, mu nekk seen siège boo xam ne tey dañ fay réunion, dañ fay julli, dañ fay def lépp. Tey boo ñëwee si dëkk, li fi ëpp solo ñu def mooy nga utal leen juma. Yemuñ si ut juma kese, mu tabax fi ak institut boo xam ne tey doomu aadama yëpp dinañ fi mën a di jàngee, muy institut bu mag boo xam ne tey si ndigalu sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Aqib, mu tuddee ko maamam muy yaa Fat Jaañ. Yitte jooj nag duñ wax ne fii la ko jëlee, laa garwa li anna zaaka shiblu min asadin. Ku xam waajuram Cheikh Mouhamadoul Mountakha, nga xam ne boo ko gisee taxsibuha jamidatan wa hiya tamurru marra sihaabi, doo ko gis mukk muy doxee ne mën a doomu diw. Waaye bis bu la Yàlla mayoon chance nga toog a jonjog moom si xam-xam rek, di nga xam ne kii dëgg-dëgg doomu Mawlana Cheikh Lislam Xaaji Ibrahim Niass radiyallahu anhu la. Kon yitte jooj nga xam ne tey mu ngi woon ci baay, yitte jooj nga xam ne mu ngi woon ci maam yi, dama ne yitte joo tey moo roogaan ba tey lii nii ñu mën kaa taxawal si lu yomb nag, ndax amu dara lu si jafe. Bi Yàlla defee ñu soxla suuf si, bi ñuy dugg fii, fii yëpp ñax la woon, kenn mënuñu fii dugg. Bi ñëw di xool, fii yëpp ñax la woon.
Yàlla boole ñoog mbokk mu baax, xarit bu baax, ku bëgg diine, muy Badou Mbow. Biñ ñëwee waxtaan ak moom, ne ko ñun de fii lañ bëgg, lu ngeen fii def? Mu ne jàkk lañ fii def, ni ko Cheikh Moussa waxee. Mu ne ko jël leen, maa leen ko jaayee si prix bi gën a yomb sax li ma ko jëndee woon. Te contrat bi mooy lan? Fayee leen ko nu leen neexee. Mu ne ko yaa xam, soo amee bët bu set 2 dërëm baax na, boo amee dërëm nii la ko joxee suuf si. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax si yitte jo nga xam ne tamit mbokk moom def na ko, moom ngi tamit nga xam ne lislaam rek moo ko ñor. Lii nag dars la ñeel shababu Medina lépp, ndax képp koo xam ne tey yaa ngi askano ne Medina laa dëkk, am na loo xam ne tey war na la. Li la war mooy lan? Ñu dekkiliwaat njàngale Mawlana Cheikh Lislam Haaj Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Ni ma dégg suma sëriñ Cheikh Mouhamadoul Mahi di ko waxee ne nañu fexe ñi nekk ay ambassadeur Baay. Tu moom mu ne Cheikh Kabir Faye moo ko dénkoon wax jooju, ne ko bi muy dem Égypte di jàngi, mu ne ko fexeel ba boo demee na nga nekk ambassadeur Baay. Mu ne ko ndax xam nga ni ñuy nekkee ambassadeur Baay? Mu ne ko déedéet. Mu ne lépp loo xam ne neex na Baay nekk si, lépp loo xam ne neexul ba ko. Dars bi yaakaar naa moo war a nekk dars si shababu Medina lépp. Lii nag kenn na si doomu Medina, kenn ci yaakaaru Medina, kenn ci aveniru Medina, kenn ci doomu xadra bi dégg na message boobu ba tax di jëmbal lu mel nii. Kon dañuy ñaan Yàlla, Yàlla dëgëral ko, Yàlla sàmm ko, Yàlla wëtt ko, Yàlla may ñu ba ni nga fi dajee nii di teg xajaru asaas yi pour jumaa ji, Yàlla may ñu bañ dajeewaat di ubbiwaat jumaa ji, te Yàlla tegaas yi yeneen ak yeneen. Comme liñ déggoon mudir Cheikh Mouhamadou Nazir Ibrahim Niass waxoon ko, ne ko hey suuf bala nga maa war dinaa la yen ay jumaa ak ay daara ba nga gand. Ñoo ngi ñaan barke boo nga xam ne Cheikh Mouhamadou Nazir waxoon na ko tu jëmbat na ko, Yàlla jëmbat ko si sëriñ bi Mawlaaya Cheikh Mouhamadou Mame Alhaji Muntaxa Ibrahim Niass, mu yen suuf si tamit ay juma ay daara ba nga xam ne ëllëg ay doomam bu ñëwee dineen roy ci loolu. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu tawfiq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Niass. Dëgg-dëgg dañoo kontaan, dañoo wedam, mënuñoo wax tey, mënuñoo wax dara lu du sant Yàlla rek. Sant Yàlla rek lañ mën a wax. Li ma mën a wax daal tey, Sall Baye, li ma mën a wax Kossy TV mal benn tey daal mënuma wax daal. Sama xol daal sedd na, maa ngi sant Yàlla bu baax ci ay xéewalam, di ñaan Yàlla, Yàlla mu ko tàmbali tey, Yàlla na ko Yàlla àggali ci jàmm. Maa ngi wax jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass. Waaw, loolu moo ma jàpp ba tey, ndaxte maa ngi gërëm Sëriñ Aqibu bu baax a baax. Lépp lu ma man rek ci faydu ak ci diine ji rek moom la, lépp Sëriñ Aqibu la. Sëriñ Aqibu, gannaaw bañ juddoo ci fi ñu war a juddoo, Sëriñ Muntaxa di suñ baay, juddu juddu ci ñu baax, lépp luñ am gannaaw loolu, ndax ñun dañoo teel a, suñ waajur dafa teel a génn àddina. Mu génne àddina léegi 21 at la, 21 at ko génnee sama at dara desu ci. Kon lépp luñ man rek gannaaw ba suñ waajur daddoo, ci Sëriñ Aqibu rek lañ ko jëlee. Moom la ñuy roy, lii ñuy def yëpp moom rek la ñuy roy. Ibou Diouf dafay wax ne xuus ca këla jiite, ku lay xommat bul di jiw ak moom, taalibe day roy ci sëriñam. Lépp lu ñuy def rek ci jumaa yi, lii ñu taxawal ak zaawiya bañ taxawal fële ci kër ga ak daara ji, lépp sëriñ bi rek la ñuy roy. Ndax dañoo gis mu taxawal ay jumaa yu bari, gis mu taxawal ay daara yu bari, ñun itam ñu roy ci loolu rek. Kon dëgg-dëgg jërëjëfe Cheikh Mouhamadul Aqibu Cheikh Ibrahima Niass, mënuma koo fay, mënuma koo fay, ndaxte bés bi tey moom moo ko jàpp. Bés bi alxames la ko jàpp, alxames, alxames, ajjuma moo ci tegu ak samedi rek, dimanche tey. Bi mu ko jàppee sax maa ngi koy wax ne ko mënuñ koo def dimanche ba ca topp, mi ne ma jàpp naa ko pare damal, jàpp naa ko pare rek damal, damal ci xalifa bi mu ñaanal la ci Yàlla, yebal ma fa, damal ci imam mu ñaanal la ci Yàlla, damal ci Cheikh Mahi mu ñaan, damal ci magi dëkk bi.
Ñëpp dem naa fa. Papa Serigne Aliou ñëpp, Maam Bas, ñoom ñëpp dem naa fa, Xaaji Mouhamad Zeme, Maam Serigne Mbaye, ñu bëree bëree bëri ci magi dëkk bi rek dem nañ fa taxaw, te loolu yëpp ci ndigalam la. Mi ngi ko boole ndax fu ne yebal nañ fi, def na ma képp kuy kilifa ci dëkk bi rek demal nga yëgal ko ko, nga yóbbul ko plan bi, mu xool ko ak bëtam, ñaanal la ci Yàlla. Noonu mu ko waxee noonu lañ ko defee ci 2 fan. Yàlla yomb. Gis nga tey mbooloo mi fi teew, man dama wedam ba tey. Waa Medina yi ñu baax lañ, waa Medina Baye ñu baax lañ. Bu ma ne waa Medina nag, képp ku aju ci Baye rek ci nga bokk. Ñoom ñëpp ñu baax lañ, ñu bëgg mbokk lañ. Fu seen mbokk nekk daneen la yëkkati, daneen la sagal ba ñëpp waa dëkk ba fa nga nekk ñëpp daneen xam ne kii am na ay mbokk. Tey waa Medina ñëpp wan nañ ma ne ma yow Maam Alaaji suñ mbokk nga. Dëgg dëgg mënuma leen a fay, bu ma limee damay juum, waaye ñi ñëw ñëpp gis naa leen. Ñoom ñëpp bindoon naa seen tur pour wax, waaye jotaay bu xat loolu moo tax waxuñ, waaye ñoom ñëpp gis naa leen, ñoom ñëpp gis naa leen. Dëgg-dëgg waa Médina ñu baax. Liste bi ngi nii, ñi bind ko pour mbooleem ñi nga xam ne teew nañ rek, bind nañ seen tur. Kontaan nañ. Maa ngi gërëm waa Ñulaaneem yëpp, maa ngi leen di gërëm bu baax, waaye di ci jiital sama buntu fii muy sama nijaay Cheikh Mamoun mu sama maam Alxaaji Omar Niass mu Alxaaji Mouhamad Zem, ndax moo ma booleeg Badou, moo ma fekk ma toog, mu ñëw mi ne Maam Alaaji, sa barab bii nga am ca zaawiya bi dafa xat, doo góorgóorlu nga dem utaal leneen? Man bu ma gisee feneen dinaa la ko fuy jaay, dinaa la ko wax. Yàlla def ba mu ko gisee mu boole ma ak Alxaaji Badou Mbaw mii, nekk ku baax, nekk nit ku baax, nekk nit ku bëgg lu baax. Biñ ñëwee fii mooy suñ dëkkandoor, ku baax la, yombalal ñu barab bi bañ jot ci ba tey lii am. Kon maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax, di gërëm waa Ñulaaneem, imaam yi dëkk bi, borom dëkk ak mboolem kilifa yi nekk ci dëkk ñu naan góor ak jigéen, mag ak ndaw. Yàlla na Yàlla fay leen, yàlla na Yàlla yokku leen ci barke yonent bi. Dëgg-dëgg kontaan naa, sama xol sedd na. Damaa mënutoon a ñàkk wax rek, loolu moo tax. Waaye daal sama xol, gis naa ñëpp, mbokk yi yëpp ñëw nañ, xarit yëpp, soppe yëpp ñëw nañ. Te ku ñëw rek wane nga ne bés bi sa bés la, mbir mi yaa ko moom. Ndax ñun dañoo tànn liggéeyal Yàlla rek lañ tànn, jàng, jàngale, liggéeyal Yàlla, lii rek lañ tànn. Ndax loolu lañ fe Cheikh Moussa Soxna dafa wax keroog ba ñuy inauguré daara jee sëriñ bi tuddee Mam Fadjaañ, mu ne Maam Alaaji fekkut baayam nekk mécanicien ba muy dem di liggéey, fekkut baayam def atelier, fekkut baayam defar bitik, fekkut baayam defar dara. Dafa fekk baayam nekk ci jàng ak jàngale ak jaamu Yàlla la baay nekkoon, Maam Alaaji Abdoulaye nekkoon ci, mu ñëw sof ci nekk ci loolu. Kon moom lii rek la doon. Ñun itam lii loolu mu wax, loolu mooy dëgg. Ñun xamuñ dara, lii rek lañ xam. Te waa Medina yëpp ñoom ñëpp lii lañ doon, ñëpp lii rek, jàng ak jàngale ak jaamu Yàlla, liggéey. Ñëpp waa Medina yëpp nag, bu dalee ci xalifa ba ki jigéen, ñoom ñëpp lii mooy seen bëgg-bëgg, lii mooy seen bëgg. Yàlla na Yàlla fay leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu yëpp gannaaw buñ gërëmee sëriñ bi, ñuy gërëm doomam Cheikh Alxaaji Abdullahi ibnu Cheikh Mouhamadul Aqib. Moom dëgg-dëgg uuf nañu ci kër sëriñ bi uufaay bu rafet, boole ñi boole bu rafet. Ba tey tey njabooti sëriñ bi ak lu aju ci moom yëpp benn lañ. Waaw, ñoom ñëpp benn lañ. Loolu sant Yàlla bu baax, ndax loolu dafa rëy. Ñi ngi ànd ak man ci lépp lu ma nekk, ñi ngi ànd ak man ci lépp lu ma nekk, muy guddi, muy bëccëg, muy naaj, muy tàng, lépp lu ma nekk rek ñu ngi ci. Loolu nag sëriñ bi moo ñu ko takkalee, boole ñu ko. Waaye tamit Cheikh Abdoulaye ba mu ñëwee mu gën koo rafetal loolu, rafetal ko, yaatal ñi. Daf may wan ne ma yow doo taalibe ci sëriñ bi, yow doomi sëriñ bi nga, yow doomi sëriñ bi nga, yow doomi sëriñ bi nga. Loolu daf may saxal ni lépp loo bëggul ci kër gi rek yow la neex, te loolu mooy dëgg. Waaw, maanaam sëriñ bi mosuma nekk këram yëg ne man duma doomam, mosuma ànd ak moom tukki yëg ne du ma doom. Te bu ma waxee loolu xam naa li tax ma wax loolu. Loolu yëpp nag mbaax rek la ak yaatal gi ma njabootam gi yëpp yaatal la ko dalee ci taawam bi, ñoom ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw ak muqaddama bi. Kontaan naa sama xarit yi nga xam ne ñëw nañ sonn ci bés bi ànd ak man. Cheikh Abdoulaye, Cheikh Moussa ngi nii toog, Seydi Aline mi ngi nii toog, macha Allah, suma xarit ca daara ja ba bisi tey bi yàgg nañ ma ak moom. Cheikh Muniru ngi nii toog, samay doomi baay ñi ngi nii toog, Cheikh Boubacar ma nga nee, Cheikh Babou Diagne di doomi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suma rakk Cheikh Souleymane mi ngi nii toog, ak mboolem soppi daayira Jamiyatul Birri wal Islah, waa daara ji ñoom ñëpp a ngi nii toog. Dëgg-dëgg loolu sant Yàlla, yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla yokk leen.
Maa ngi gërëm suñu waajur yu jigéen yëpp, maa ngi gërëm suñuy soxna, maa ngi gërëm suñuy xarit, maa ngi gërëm mboolem ñi nga xam ne teew nañ fi, ñu jugee Medina, ñu jugee Dakar, ñu jugee ci dëkk Saalum yi ñëw, ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla, waa kër Babou Diop, waa Misra, waa ña jugee Bambey, ñu jugee fu nekk rek ñëw, ñoo ñëpp gis naa leen, yàlla na yàlla fay leen, yàlla yokku leen bi jaay rasulillah. Ñu jugee Ndofane ñëw, ñoom ñëpp yàlla na yàlla fay leen, yàlla yokku leen bi jaay rasulillahi sallallahu taala alayhi.
78 la, 166 85 80, 78 166 85 80. Cheikh Dramé la, ku ko oo rek dana la waxal ndax.
Waa kàddu bi mooy gërëm rek, gannaaw bu ñu sant yàlla di gërëmaat Baye Niass rek. Waaw, di wax jërëjëfe Baye Niass, lii yëpp mbaaxu Baye la. Waaw, Baye moom ñun teraanga gu ñu am rek Baye la. Waaw, lépp moom la, lépp gis nga cool yi lu mu bëri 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 nit ñi nangam, lépp Cheikh Ibrahima Niass la. Baye Niass rek la, Baye rek la, lépp Baye la. Waaw, lépp Baye la. Gis nga barab bii, waay ju ko moomoon muy Alaaji Badu, benn waay fekk na ko fi ne ko barab bii nga toog, gis naa fi Cheikh Tidiane, gis naa fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lim ko mujj wax mi ne ko gis naa fi Baye Niass. Waaye tey ku fi ñëw na nga xam ne ñoo ñëpp ñëw nañ. Ay shérif ñëw nañ te invité wu ma leen sax. Ay shérif sëti yonent bi direct ñëw nañ, ñëw nañ teew fi tey, mel ni Cheikh Baye, Cheikh Mouhamadul Makki, doomi Tilmi, ñoom ñëpp ay shérif lañ. Sëriñ bi toog na di toogaayu Baye, ñi fi teew bari nañ, kenn xamul Seydi Aliou Cissé, Cheikh Ibra Fall, Sëriñ Mbaye Niass, Sëriñ Ousmane Ndiaye, Cheikh Omar Touré, kàngam yi àndoon ak Baye yëpp seen njaboot teew nañ fi. Loolu sant yàlla bu baax la, alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi gërëm njabooti Sëriñ Yaaqub bu baax, di gërëm njabooti Sëriñ Muntaqa bu baax, di ci jiital suñu xalifa Cheikh Baye Muntaqa, yàlla na yàlla guddal fanam may ko wér. Lii wax naa ko ko mu kontaan ci, ñaanal ñi ci yàlla. Nekkul fi, dafa nekk ba dafa tukki, loolu moo tax, waaye ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal yàlla, di gërëm mboolem soppe yaa xarit yi, suñuy yaay yeeg yëpp, yàlla na yàlla fay leen, yàlla yokk leen. Suñu mag yu jigéen yuñ bokk ak baay, suñuy doomi baay, suñuy yaay, suñuy yaay ak suñuy bàjjan yi, suñ doomi bàjjan yi, suñ doomi baay tax yi, ñëpp teew nañ, doomi muxaddam yeeg ñëpp teew nañ, yàlla na yàlla fay leen. Da ngeen maa forcé rek, waaye man mënuma wax tey, waaye kontaan naa, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass, alhamdulilah.